Ñuy pousse fii. Man ma ne ñu jàll. Eh, bu ma daaneel. Léegi mooy ma jël vidéo bi. Waaw, dafa encombré. Man sax mënuma yëg. Marcel.
C'est que xam nga
ñu nekk si bëri faut ñu xaar après xaar ñu ñëpp ñoo dem.
May ñu jàll. May ma jàll.
Defal nii, may ko mu jàll, jàllal jàllal.
Waaw, xaaral ñëw, xaaral ñëw. May ma jàll.
Damay jël image. Damay jël image.
Ma jàll.
Doo jàll.
Léegi la ma jàll.
Doo jàll. Eh, yow foo jëm?
Cheikh Thiam, bàyyi ma ak yow.
May ko, may ko mu jël, may ko mu jël.
Bàyyi ma, may ma tax.
May ko mu jël image. Bàyyi xel, bàyyi xel, bàyyi xel. Femme, bàyyi xel, femme, bàyyi xel.
Fan la war a dugg fii? Ah, may ma ñëw, may ma jàll.
Ngoné, ni nga toll.
Ngoné, ni nga gàttee yow.
Petit, kii Ndoy, kii Samb. Xeet lañ jël ñoom ñooy suñu mag yi. Kii dafa doon daw ba mbëkk.
Dafa daw après quoi. Après événement bi amee dañ ko doon dàq.
Waaw.
Police di ko recherche quoi, mu daw.
Après mu daw.
Léegi ñu jàpp ko.
Ma jàll. Waxul, waxul. Ma jàll, ma jàll.
Mi ngi ñëw.
Ça va, ça va bien. Cheikh Thiam, may ma jàll waay yow.
Wàcc leen, wàcc leen. Non, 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 non.
Ça va? Ça va bien. Monsieur le maire. Waaye ñëw naa bul benn.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal Adja. Ay, ñëwal sama Adja bu baax a baax. Loolu sax yow lay doon. Awa, ñëwal, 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 ñëwal.
Naka la?
Dinel, dinel, dinel.
Ça va, chérie?
Yàlla la nattu ne dake si moom am naa pare la tey. Gis nga dimanche passé, dama laa topp, amoon na réunion bi, ñëw maa ñëw.
Taxaw def ko sab live bu ne soo bi la filmé jël ma man la maar mu Sonko waa Bargny wala kontaan ma sœur, liggéey bi am na solo. Waaw, wala ma fàtte di ko may dédicace maar bu Sonko Bargny maar Maar Ndoye.
Maar Maar Ndoye, waa d'accord.
Waaw, mais waaw.
Ana Baye Mbaye? Waaw, naka la lu bees? Ça va? Ana kii?
Tey ma njëkk a aimé sa vidéo départ bi.
Merci au président Ousmane.
Yaa naan ko.
Merci, merci beaucoup. Waa Bargny kontaan nañu, président. Président, waa Bargny kontaan nañu.
Ça va? Ça va bien, merci.
Sonko! Sonko!
Ça va, ziar naa. Merci. Merci beaucoup. Nag ana Baye Mbaye? Moom fan la gaare sax? Ah, mu ngi na le.
Tey sama yére.
Xaaral ñu dagg live bi. Weccet. Xaaral ma xool.
Weccat rek loo yor weccat.
Yor naa weccet kay.
Fees rek.
Étape baa ngi ñi nga xam ne. Merci.
Waa na jël garaawul.
Merci.
Ana saa nuyoo nga ak moom ci biir.
Non, instant bi du instant nuyoo, ñu ngi liggéey.
Non, ci biir laa bi nga duggee ci biir.
Non, dama ko xool mu xool ma, xam naa daan xale bu sikk bi ñëwati na. Garaaw bàyyi ñu koy yëpp pare. Instant internet ñoo moome.
Ah.
Waaw. Waaye Sonko sañ na de, chemise la def nii ci doxantu bi rek. Moom léegi weekend lay bañ pour yéen ñi seetaan nii. Tapote leen live bi.
Ne leen tey New York Cheikh Bara dana ko def conférence bu rëy.
Cheikh Bara tey New York lay kii, ci kanam dinaa ko jëlaat ci live bi comme keroog nañ ko jëlaat incha Allah.
Waaw, benn conférence bu rëy la.
Conférence pour ñi nga xam ne ñoo ngi New York.
Waaw, ku bëgg a xam daal coalition ñoom mbaam dafa kii daal.
Sonko génn, bu ngeen déggee coow rek ma nga ne ah gaa yaa ngi noonu. Yëngal na baab ñi ba ñu ngi mu ngi wax de, Ousmane mi ngi wax. Waa ma daw gaaw.
Asalaamaaleykum mbokki Bargny, ñu ngi jëfal di am mbégte teew fii ci suñu dëkk bi.
Papa, baal ma de.
Kàddu gi du gudd, prévoir ñu woon sax jël fi kàddu.
Baal ma jaar.
Xam ngeen ni lii tournée bu ndaw la rek pour gën a encourager patriotes yi ci njaayum carte gi nga xam ne mooy lépp, ndax li njaayum carte gi di firnde moom mooy régler problème mu élection yi ñëw yépp.
Damaa gàtt.
Moo tax baax na nit ñi farlu ci. Te li ma gis fi Bargny ci 40 minutes li ñu fi bind, am naa yaakaar ni waa Bargny yépp Pastef lañu. Faralu ma jël kàddu si visite yu mel nii, waaye li tax ma def ko rek mooy lancer un petit message waa Bargny, ndax Bargny li mu daj, li mu daj Ci résistance bi ñu doon def ba li am ba tey, ñu toog naan ñun ñoo yor réew mi, néew na gox gu ko def ci Sénégal.
Jàmm rek, jàmm rek.
Bi ma yégee léegi rek,
Incha Allah ngeen bàyyi seen lépp ngir
bi ma yégee léegi rek, maa gis photo victime yi nga xam ne seen bakkan des na. Moo tax mënu woon ñàkk jël kàddu fii. Kàddu gi mooy li ma bëgg a wax waa Bargny. Li ma bëgg a wax waa Bargny mooy man mii de fàttewuma Bargny benn yoon. Dafa fekk la ñu bëgg a def ak nañ ko bëgg a defee, dañoo yorul woon, dañoo yorul lenge yi yiñ koy defee. Boo nekkee ci mbir nag, am lu tuuti loo ci téye, boo bëggee jaar ndeyjoor, ñeneen ñi bëgg a jaar càmmoñ, day jafe. Loolu tax lañ ca bëgg dëgg dëgg dëgg, kenn ku ne ci ñi fi teew xam nañu ni man amuma lu dul njaboot. Muy benn. Fi fi nekk, ñi fi nekk ñëpp xam nañ ni lépp lu jëm ci justice, lépp lu jëm ci maandute, lépp lu jëm ci kenn ku ne ñu jox ko àqam, loolu moom mu tax a dugg ci politique man. Kon message ma leen bëgg a lancer rek mooy yàgg-yàgg loolu ci wàllu fexe ba kenn ku nekk ñu delloo ko àqam ci liñ ko jaay doole ba def ko liñ ko deful. Xam naa li Bargny daj yoon wii, xam naa li fi yàgg am. Tey bu ñu toogee ba mën a ne président de la République, toog ba mën a ne président de l'Assemblée, ne ministre ak DG, gannaaw Yàlla Bargny daf cee joué lu bëree bëree bëri. Moo tax amuñu droit fàtte Bargny ci wàllu justice, waaye it liy yitte waa Bargny ci li jëm ci gox gi ak développement am, amuñu droit fàtte ko. Waaye nag nañu gën a takku ndigg yi rek. Yàlla ak ñu teg ci yoon. Yoon wi def nañu 80% yi, 20% yi des. Lii ñuy def ci carte yi bokk na ci li koy mottali. La ñuy jël ci bépp xeetu élection locale ak législative ak présidentielle 2029 bokk na ci. Bu ko defee, lii woon yéene ba Sénégalais yi li ci ëpp gëm Pastef, gëm Ousmane Sonko, ñu mën koo yeggali ci jàmm. Kon maa ngi leen di gërëm, leen sant. Lépp nag, lépp nag na ànd ak tey ak dal. Lépp na ànd ak tey ak dal, ndax nit bu la Yàlla may lim la may, da nga koy xam. Ndax démb ci ngoon vers 18 heures laa wax Ayib Daffé ne ko dugalal Bargny ci programme bi, bokkuloon ci programme bi, te teewul ñëw naa fekk fi lii ci ñoo xam ne bu ma fi jógee nañ dugg jël seen carte. Kon bu la Yàlla mayee loolu, bu la gars yi di nax ak ay provocation ba nga dugg seen jeu, lépp nañ ko booleeg teey ak dal ak tekk tekkaaral. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.
Ça va?
Soxna Ngoné.
Noo def? Ça va, delloo ziar.
Gars yi, dem leen jënd carte, ñu focus. En attendant waa Sébikotane, donc xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw. Képp ku nekk Sébikotane, donc na nga génn.
Wala Sébikotane lañ dëkk. Sey génn leen.
Kon waa Sébikotane, génn leen, ngeen perte Ngoné Saliou.
Génn leen, seen jabar a ngi ñëw.
Ngoné Saliou mi ngi ñëw. Waa Sébikotane, génn leen, donc ngeen perte ko. Voilà.
Génn leen.
Kon gars yi, dans 10 minutes ñu ngi Sébikotane.
Incha Allah, xaaral ñu coupé waa.
Mame Pathé Mbaye ngi nii.
Waaw, wàcce wàcce, ñu jëlaale ñu.
Allo.
Maman, ça va, neen def? Ça va? Maa la raw papa, maa la raw. Jërëjëf. Ndeysaan, ñi bëgg Sonko ñëpp a baax. Booy dem da ngay dem fu ñu la bëggee, du ma dem fu ñu may dóoree. Dëgg la de.
Waaye fi ma lay xaar yàggut.
Yàggatul sax. Ay yow, lébu yaa ngi ni sama mbokk yi. Jotuñu fecc sax ñoom. Ah yow, lébu yaa ngi nii. Ñi ngee dem kañ. Donc maa ngi dagg live bi ba ñu àgg Sébikotane, incha Allah.